Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Voilà, ñu ñëwaat ci deuxième partie bi ak suñu yaay, suñu xarit, macha Allah. Nee naa ko yow, Sénégal rek bëgguñu la, réew mi ñoo la bëgg. Di ko ñaanal Yàlla musal ko ci cat. Muy Maman Mbodia Mbaye. Ah, moo ngi nii toog tey, fas yéene jàkkaarloo ak moom. Su ma jàkkaarloo moom am na damay kontaan. Ma daal koy fas yéene ñu waxtaan ci li nga xamante ne nii, ah, dama naan du ma wax sax ne tey la, ndax dafa yàgg xew, ndax jigéen ñi léegi seetuñu moment. La majeure partie ci ñoom suñuy ngoro dañuy baax lool. Ah, indi la jikko joo xam ne mooy loolu, waaye suñu nee ba dugg ci biir rek daal di tas kër ga, jaxase kër ga, jonge jonge bi duñ ko génneeti, dañuy salte daal.
Loolu mooy ndokk jar naa. Ndokk jar naa moom mooy yoot, xam nga ko yoot du sa xet. Te xale yii dañoo bëri ay melokaan yu ci nekk. Chaque jour ma wax ko, ndokk jar naa dafa bëri ci jeeg ji, surtout ñi nga xam boo leen gisee dañuy mel ni nen, boo leen fekkee fan dëkk bëgg leen a rey. Te ku nekk na nga jànkoo, boo sëyee moom nga yóbbu.
Ah bon?
Ah waaw, lu waay jàngul doo ko tari bébé. Tey ji boo bindee fii sama tur Mbodia Mbaye, xàmmee ma sama tur. Nga saaga ma ci français, dégguma li ngay wax, jànguma ko. Nga dugal ma ci ngéwél gi ma saf ci sap, parce que dama koo xam. Waa léegi yow mën ngaa tëdd sa kaw lal du yaay, yendu fa suba ba ngoon jot, ne sa téléphone diw saw yaram, naaj du la laal, guddi ba guddi ngay génn, tarkaal la mel ni nen, góor ñi bëgg la, takk la, def ci yow millions yu bari. Kooku doo jabar ji togg di yàq di fóot. Fóot sax mën nañ la ko defal, waaye togg di yàq, jeg da ko war a mën. Te xale yi jigéen ñi xaaj bépp danoo salte, danoo salte de. Te li ci gën a garaaw nag, jigéen nan lay mën a nekkee ak ndayam, ndayam mu jur ko moom ba màgg ak moom, yar ko de, la sa yaay def nga muñ, nga sëy sa kër goro. Am na goro yoo xam ne fi doon ñoo jur ko góor ki ci nen lan toog, ñi maw ñoo wax. Te ñu ngi sikk goro yi ñi jur ñu góor ñi, waaye goro yi ñi jur ñu jigéen ñi, ñu ngi dëbb kër gi ba mu mokk. Léegi goro yi nga xam ñoo jur xale bu jigéen bi, ñoo xaaju sëy bépp ñoo koy sëy. Am na ñu ci sëy loolu nag seeni doom. Mais am na ci goro yoo xamante ñu jur seeni jëkk, ñu jur xale jigéen ñi, sëy xaaj bépp sëy luñu seeni doom.
Lu tax loolu?
Ah, di xale boo koy sëy da nga ko naan muñal, dajagoo dara, dama toog.
Waaye su méttee rek nga ne ko toog.
Man mii sa ndey cey la ma daj, ay la ma sa bàyyi woon ki ne la way na ko. Ay li ma daj ci kër gii la maam ya daan ndamoo, waaye dangaa sonn jël sa doom ni yow warta dund daray coono yow, te yow may ndeyam nga am foo jaar ak baayam, boo koy sëy da nga koy tagal. Li gën a métti ci àdduna di fanaanoo doom yu góor jàmbu te desoo ndeyam, bu guddee ngay teel doomam.
Nañ ci Yàlla musal.
Ndeyam dëkkay jooy.
Ndeysaan.
Nga bëgg am jàmm.
Mais am na ndey yu am fulla.
Ah kan ndey ju ci mel ni Mbodia Mbaye de, man bala nga maa tel ma tel sama bopp fatu ji. Te nag yaay yu bari ñu ngi mere seeni doom yu góor. Soo la ko mën na nga ci biir de. Dafa am wuuj njaaj ju ne ci suuf boo xam ne sa xelum doom la ñuy yóbbu. Moo tax xale yu góor itam na ñuy yeewu. Man sama yaay du ma ko jëndee kenn.
Am na ñu jëndee seen yaay ak seen jabar.
Xanaa nga jéem bokk nga xam ne dem ba xam ne sa yaay jikkat carrément mu bugg sa jabar ndax xam na.
Waaye su fekkee ne avant ngay takk sa soxna nga wax ko sa yaay, sa yaay ne la déedéet bul dugg, nga dëgër bopp dem ba dugg, sa jabar ñëw daal di tas askan wi, tas famille bi, jaxase la ak sa yaay.
Ah, loola fi xew léegi, lu waay for macc, ah, lu waay for nag macc nag da jamono jo lan toll de. Ndax léegi góor ñu ci bari takkatuñ jabar, léegi seeni ndey de.
Seen bopp la ñuy takkal.
Seen bopp lañuy takkal, seen amuru bopp. Ah, da nga gis jigéen joo xam daal kal day mel ni nen, mu leer la ni kii du xale buy togg, du xale buy fóot, mënul sombi. Te teewul moom ngay nopp, def ci moom millions yu bari nag, te dalay leer ni kii boo ko yóbboo sa kër mënul la, amul la benn njariñ. Lal bi neex na de, waaye am jabar joo xam ne tamit tarkale da ngay soxla léegi léegi omelette bu normal mu taajal la ko, dara dàq ko de. Sa loxo jabar bi nga ko ñam di ko dàqamtu ko muy neex, nga xam lii sa jabar ko togg, dara dàq ko.
Mais des fois tamit góor daal di dëkk ak yaayam, maman, nga daal di bëgg a laal dara, mu ne la déedéet tegal, jànk bi dina ko defal wala sama yaay dina ko defal, di la bay bayal, di bay bayal seen jabar yi.
Am na góor yu jigéen yoo xam fi ne noonu ñoo yor waañ di togg di yàq. Xale baa ngi ci biir kër gi di sëy sëy bi tey yeewu 2 heures.
Kenn du ko yee.
Barke Serigne Bamba, Mbodia Mbaye ngay waxal ay booma taale. Hey Mbaye, dootoo ko defati. Li may wax dama koo xam.
Dama jeena.
Eh.
Dama jeena, sa kër gi neex na.
Eh, bàyyi ma waaye gisagoo dara sax yow.
Non, dama lay taal.
Eh, tëdd ba 2 heures ci jeeg buy sëy.
Ci xale bu ndaw.
Ci xale bu ndaw.
Boo yeewoo dugg sa salle de bain, sangu ba set.
Sa jëkkër du la wax dara.
Du la wax dara, def sa ndékki lu baax. Yaayam xëy suba teel, moom war a nduggi ji, moom war a ñëw taal.
Non, parce que ñoom dañ naan sëy bi maag sama jëkkër kese la.
Kese.
Sama yoonam nekku ci.
Kese.
Loolu tamit du yoon.
Kese nag.
Sànq.
Sa yaay toog.
Suñu ndey ni mu daan sëyee. Xale yi seetuñ ko.
Ba doom daan génn, ba doom di génn ndayam teg jabar. Boobu la kër gi tas. Ba doom di yor ay millions teggi ndayam ba ko fi jox ko jabaram, boobu la jamono tas. Da ngay xalaat ki la fi andi. Yàlla dalaa soos am fu mu la jaarale.
Xale yi tamit dañoo doy waar, des fois ñu boole ci loo xam ne jox seen jëkkër yi xaatim jox mu naan.
Déggoo man la saf la lu ko mën na ngi ci biir. Xanaa yow déggoo ma. Doomi góor yi bari na noo naax. Këram mbir la ci mbedd yi. Tey ñu ni nekk de, dañuy retourné waat di dabu ji seen yaay.
Fekk c'est trop tard.
Am na maire bu ma woo barki dem boo njaay daa jooy.
Lu mu jooy?
Ni ma damaa jàng alxuraan. Yaa seydaa laa diine rek la gëm. Waaye sama caat bi nga xam moom laa gën a bëgg sama àdduna, sama xol bi laa ko teg. Ba mu takkee jabar laa ko ci gis.
Ndeysaan.
Te goro yi jur ñu jigéen ñi ñooy liggéey doomi jàmburi góor yi. Xanaa jom mi nga.
Keneen xamuñu ci dara.
Eh, bàyyi ma waay. Xale bi day toog di sëy, ndeyam ay dugg ci àll bi di régler situation bi.
Di dof dof la te naan xamuñu ci dara.
Ñu naan xale baa ngi ci kër gi, jeeg bi demul dikkut. Am na jeeg ji buusewul, seen ndey dugg ci àll bi di régler situation bi. Bu guddee nga fanaanoo doomi jàmbur. Ah, léegi nag ka jur ko jigéen ko mooy juraale ko góor ki, yaay ko góor ki def nii jom mi.
Ndeysaan.
Waa loolu neex na ci xol.
Neexul te des fois li may wax, Yàlla day seetaan.
Yàlla day seetaan, waaye bis ba tee mu neex.
Ak ay dëgg.
Te dara continué wut. Nit def na fi lu ñaaw ba xëy ñu takk ko mun a ngodd mu wuy ci sunu borom. Nettali bi des fi. Lépp loo gis am na fee de. Ñun dañoo topp àdduna rek daal di réer de. Mais Yàlla mi daa xëppi bëtam di xool de. Waaye comme ni nit tee nga xam ne laaw tee na la te ku mu tee doo rëcc.
Salte gee kàcc gi nag ci kër gi.
Salte gi mooy seen deuxième tour.
Suñu ci yemoon sax ci loolu mu neex, waaye dañuy boole salte ak kàcc ak nettali seen jëkkër lépp lu xew seen jëkkër su ñëwee ñu wax ko ko.
Géwél lu mu taasu dëgg la.
Lu taasu.
naan As mbokk dees koy laax, boo ko ceree mu tas.
Déggal loolu.
Loo cere mu tas, mais loo laax mu booloo. Jéeg dina fekk kër ñépp tasaaroo. Mu ñëw ci kër gi yor pusoom di ko ñaw la ndongoloo waxoon. Ñaw ñépp ñu doon benn. Man fekk naa jeeg boo xam ne sëy si na tey ci kër. Fekk famille am bi jëkkëram bi ci wax ak kenn. Ndeyam sax du wax ak moom. Mu ñëw régler situation bi. Xale bu góor bi lu mu am bokk ak ndeyam, bokk ak jabaram, jabar ji toog uuf ñépp. Jeeg baax noonu lay def. Waaye jeeg boo xam bu dikkee ci kër, kër ga ni tasar. Baay dem, mag dem, rakk dem, nga toog nu xulul te noonu dañuy amee fitna te capable. Duñu tiit, duñu raf. Suba gu ñu xëyee seeni bët di gën a xulleeku, ñu gën a jongam. Toog fi ñu toog dëggal seenu gën naa sama jëkkër damaa nopp. Nopp ay taala rek.
Fekk nobu leen dañoo.
Eh, boobu nopp ñu daa am foo toog. Dafa am foo riigu ba tas famille bi. Waaye xoolal, jéeg dina sëy ba jaay doomam, yëgu ca dara. Waaye jéeg dina sëy ba lambal doomam, dara la ca yëgul. Barke Serigne Touba Mbacke Mbodja Mbaye ngay waxal. Di nga sëy ci kër jur juróom benn xale jigéen ku dem dikk. Kenn du leen takk. Dañuy toog ba bejjaaw mën a pause toog.
Nañ ci Yàlla musal.
Ci kër gi la ñuy toog.
Dama fa bant bi féete.
Xanaa du Mbodja doom, xanaa du doomi Mbodja Mbaye ngay takk bu ca dugg ndeyam sëykat.
Dëgg la.
Sëriñ rek lay sëyee.
Waaye su doom ji dëgëree bopp nag, daal di bàyyi yaayam, daal di dem takk ndaw
Daal di gis nag. Xanaa xam nga neex neexu neex kay temps la.
Mbadou.
Jigéen dina neex ci kaw lal nga dem ba mu neex ba mu génne du ko la. Ndax coono bi la ah lan da lay sàppi.
Pour man jigéen du sàppi.
Ah, bu neexee nii taarkalla ngay neexoog moom muy neex ci kaw lal. Bu subaa boo liggéey gisoo sa yaay, gisoo sa papa, gisoo sa benn famille. Nga wéet ni ci mag moom.
Ah, pour ñoom day neex ba tey de.
Ah déet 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 dara xëy.
Am nañu dëgër bopp.
Eh, am nañu dëgër bopp, mais am na loo xam day dem ba mujj ga danaan karaj taxaw.
Da lay sàppi.
Ah, nga damay mujj sax xool sa kanam gi ma xool bu doonoon un zéro lay doon nag léegi di wëndeelu. Man ak kanam gi moom la kanam gi la woon wala parce que taaru jigéen moo yàggul.
Ak ay dëgg. Te duñ ko Ndeysaan.
Taaru jigéen moo yàggul. Tey góor ba na fi ay mbokkam toppi jigéen ba mu demee ba tële ay mbokkam a ko récupéré waat. Avant tout sa famille. Cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Jigéen ju lay njëganaayoo góor nañ moytu jigéen ji teg loxoom guddi de. Xool fa moor ne mu ko fa tegg naa ko sa yaay. Sa yaay mii. Sa yaay bi li may def. Sa yaay li may def yëpp mënu ma la koo wax. Ma naan ko tëddal rek.
Nga feebar.
Sama yaay dafa bëri wax. Et puis mère bi li ma dérangé ci moom chaque jour damay bëgg, man dama bëgg mu bàyyi la parce que jotee woon moom dara.
Te sa yaay ba mu lay jur di la ëmb ndeysaan mu metti loolu juróom-ñeenti weer. Des fois ñu naan 10 weer. Mu jënd couche lu nekk mu jënd ko.
Xooluñu loolu.
Gisoo jabar, gisoo kenn, xëy suba rek mu naan la sa yaay nga commencé toroxal sa yaay.
Waaw, xanaa ci guddi lañ lay dee.
Waaye ko ci def da nga koy gis.
Situation bi du bëccëg de.
Ah, par guddi la ñoom.
Guddi la ñuy wax, gis nga jéeg gi tas kër, guddi la ñuy dee seeni jëkkër.
Loolu baaxul.
Waaw, moo garaaw.
Waaye comme li nga wax léegi léegi.
Guddi.
Su fekkee mais comme yow nga am fulla, loolu leen ko may. Su dee am nañu yaay yoo xam ne dañoo am fulla loolu am fayda, duñ la ko may.
Mi ngi noonu, duñ la ko may, mais nag du yaa am na yaay yoo xam dañoo lewet.
Dañoo lewet.
Ba pare ñuy bëgg seen doom.
Ndeysaan.
Dañuy dem ba topp la ci li nga bëgg yow ngir mën a téye seen doom.
Da ngay mujj sa génn sa yaay.
Dem ba waaye tey goro yu bari yu jur seen doomi jëkkër yii yu góor ñi, ñu ngi toog ci ànd mënuñu ñemewuñu nax.
Ñu ngi ci dund naqar bu mitti. Ba pare xale bu jigéen boo takk yow ku laalewul dara bu weex, fóotoo sa caleçon jëkkër, fooy sete?
Mënul ne.
Dara bu weex une semaine lañ koy laal.
Une semaine.
Une semaine. Ko la ci romb na naan la si si non non, boo ko fekkee fi mu tëdd ray ko. Dara baa ngay kole caleçon jëkkëram ak ci biir salle de bain ba mu xool ci ñeenti caleçon yoo xamante ni fóotagu ko. Góor ñu ci bari bu ñu demee ba amatul la sol, ñooy sumb seeni caleçon fóotu ko seen bopp.
Gis naa góor yi fóotal seen.
Dama wax lu ma xamul yow man la Mbodja.
Dëgg la.
Parce que Serigne Touba, lu ma la wax boo ko toppee mën la fi la xewee.
Pour man caleçon léegi-léegi nga ko war a former, pas nga koy fanaanal di ko teg.
Fóot léegi, weer léegi, moo léegi nga teg feer ranger la sa armoire jëkkër. Waaye armoire jëkkër joo xam boo xëccee lépp daan. Am na góor ñoo xam seeni jesneer moo raw kayit, dañ koy banqaan. Buñ ko lembee, bu la ci tegulul feer duñ ko sol. Dañ koy jël baxañ, jeegu baxañ la. Jeegu baxañ nag du fóot, du fomp verre, du fomp kaas. Am na góor ñoo xam lu ñu romb ci matériel jënd ko, bëgg lu baax, bëgg lekk lu neex. Mais dañuy dem ba seen jabar, xanaa xamoon nag wax dëgg Yàlla, jigéen góor lu mu la nopp nopp nopp, bu la xoolee kaw bu suuf gisul dara loo ko reporter ci àdduna. Du attaaya, du café Touba, du néeg bu set, du cuuraay, du parfum. Bu yàggee nag nobel ga day soppaliku mbañeel. Góor ñëpp bëgg lu neex de. Koo ci raay defal ko lu neex mu nopp la, koo ci téye bokkam mu nopp la. Waaye góor ñi, waaye di mooy góor ñi je takkub jeeg ci nobel mu topp ay mbokkam, moom xañ la say mbokk nga topp ci moom di yëgër yëgëri. Jigéen mën ta rafet ba jomb góor. Góor gu am jom nangoo liggéey, melal ni dëmm, munoo koo jomb.
Dëgg la.
Rafetal ba mel ni ku ne ay, waaye góor gi am jom, bëggul yëfi kenn, bu yore 15 mi ngi dikk di la yor, kooku mënoo koo jomb. Dañ bàyyi taaru jigéen ñi ñuy topp ba defee ni jigéen ñi da leen a jomb. Jamono gi tas. Xale yi sëyatuñu, am na nag ñuy sëy sëyu démb, man gis naa ko. Am na ñuy sëy démb di sëy ngéwël ak Espagne. Mais man bu ma doon góor nekk nekk nooy neex nooy nii neex yi nii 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 nii, du ma ci takk. Duñ la sëyal.
Waaw, dañoo sant de.
Duñ la sëyal, setuñu, taluñu la.
Toog waa dëgg la.
Taluñu la, sëy talon la ñu son naan la paa ma ñëw. Nga toog fa.
Ay pause bébé, pause.
Waaw, paa ma ñëw boole ci naan la altine laay sëy, du ma sëy talaata, du ma sëy àllarba. Dana régler sëy bi ci kaw la sax, dañ koy régler.
Ah bon?
Waaw, dañ régler sëy bi.
Ah, dañ koy réglé.
Waaw, jour bi ñu war a génne liggéey duñ ci sëy ndax seen yaram day taas. Sëy amul heure. Mbodja Mbaye du jóg ci lii.
Lu tax sëy amul heure?
Eh, bu doon toog a yekk doom ku ne toog kër ndey ma baay.
Lu tax sëy amul heure?
Amul heure, foo ko sax dara def ko.
Ah, noonu la.
Waaw, loolay sëy bi. Góor dafa am lu koy téye. Sëriñtu gi ñuy dugg nii di rey seen bopp, am lu ko gën a yomb te gën koo neex.
Muy lan?
Da ngay téye sa jëkkër, am ci Yàlla, am ci Yàlla, am ci njaboot gu baax.
Dégg loolu.
Am ci neex neex. Mbaye.
Non Daba.
Barke Sëriñ Tuuba.
Non Daba.
Maa la wax li.
Daba li mu moo jël li mu leeral la leer na trop, macha Allah. Wax na dëgg tamit. Ah, nga daal di sëy ci kër, daal di tàkkale doom ak yaay, ba sa yaay sax des fois da nga koy génne kër ga. Lu ñu la wax nga ne déedéet, sama yaay, sama yaay. Ba des fois sax seen jabar yi ñoom dañuy tollu diggante, suñ bëgg a yëkkati kaas sax ñu ne leen déedéet, bu leen yëkkati kaas, teg leen.
Loolu ma gën a jaaxal nag.
Teg leen di leen nabu nabee.
Xale yi tey ni ñuy ëmbee sax maa yéem.
Mais xale yi tamit benn doguma la, dañuy ñëw benn bàjjen daal ne déedéet, man du ma sëy kër Daba, du ma fóot, du ma togg, du ma bale, xalaatuma ko, du ma mbaamu kenn, man du ma dofu kenn.
Ba nga sëy nga doon mbaam. Bu dee bëgg nga lu baax.
Dëgg la.
Bu dee bëgg nga lu baax. Ba nga sëy jee nga doon mbaam, ñu dañ daan yow 4 heures du matin. Xale yi tey neex la nañ sumbal goro, sumbal njëkke, sumbal rakki jëkkër.
Da ngeen naan fóotal njëkkee.
4 heures du matin ba 5 heures ci ngoon.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy tëdd, ñu ngi koy fóot. Buñ paree gome paase, yóbbu néegu njëkke, yóbbu néegu goro, dugg sa néegu gore goro, puus rondal ki, luqati ko ba mu set wicc, lal daraa yu weex tal, lal yooyu fóot ba mu set teg.
Kon sëy amatul.
Eh, xale yi sëyatuñu.
Li Daba wax.
Ñii neex neex lañ tombeel.
Daba ci na sànq nee na jeeg yàggul.
Mu ñëw.
Yaa ngi nii tamit.
Da nga daan ëmb di togg ba wasin. Da ngay ëmb tey, boo demee ba tollu sa weer, da ngay jël sa njël ba tey jii bu nga fëgalee war a raxas say ndab, jël la jébbal sa bor sa moromu jeeg ci ngay raxas, defaraat sa kër, loqati sa néeg, sang say doom, préparé waat di dajale waat njëlug suba ginnaaw suba. Balaa diggante boobu nga wasin 40 jours ngay toog, des fois sax du ko mat di nga jëlaat sa njël te benn jeeg du la yóbbaale. Man Mbodia Mbaye ni ma doon sëyee man, da ngay ëmb ba toll sa weer te doon nag kenn jël sa njël, yaay togg ba wasin.
Daba maman dama.
Waaye loo ci gis tey, xale xaaju xale yëpp ñoo xotti seeni biir.
Daba maman dama koy seeti ji.
Xaaj yëpp dañoo xotti seeni biir.
Ndeysaan.
Ndax tayal kooko tax xale bu fa mu tëdd lay tëdd. Boo demee ba yëg taabal, xale bu du puus fam ni nemm laa nemm. Ñun da ngay yëg taabal léegi, wasin léegi, wàcc léegi, ñibbi sa kër léegi, sangu, tee sa liir, naan sa ruy 2 fan ñett bala ñu laa tuddal nga dem ak sa bopp.
Amatul.
Amatul.
Gisatuma ko.
Léegi dañ lay tuddal nga yugur yugur yi, yaram wi yëngatuwut, ñu xotti sa biir, nga jur ñaari doom pare ca li génn wàll nit laa.
Lay wax ne.
Eh, ñun 15 doom ngay jur te doo ko yëg. Foo xëy di gën a nekk xale.
Xale yi tey yi sëyuñu lu ñu raté dafa bari.
Comme li ma wax sànq rek, seen jëkkër yi ñoo leen ci fala.
Waaw.
Waaw.
Parce que lu tax?
Bu leen laal.
Da ci gis koo xamante nii da nga naan waaw ëmb naa, non, bul posé fii diggante bi, toogal toogal. Damay xool xale bu yàgg, affaire bi daf may jaaxal.
Man nag li ma ci gën a neex mooy Daba, li mu wax léegi léegi mooy nettali sa jëkkër, bu du jot rek nga nettali sa jëkkër. Loolu jéeg yi nga xam ne dañuy nettali seen jëkkër yi, ah, nañ ci bàyyi xel daal koy jéem a bàyyi.
Duñ tëb di nettali de, loo ko bee dem fu sori, jëkkër ji aju.
Ndeysaan.
Bu ajoo di dileere, danaa ko Mbooja Mbaay, mu naan la xam naa ko dafa bëri wax, mais suba suba moom dinañ génn kër gi jëli appartement. Ñaata góor a fi génn kër gi jëli appartement, dem ba ci digg ba mënatuñ ko fay?
Dëgg la.
Ay kaa te seen kër, seen néeg mu ngi ca kër gu mag. Ñu dem ba jabar génn leen fa, ñu dem ca biti jël appartement weer, ñaari weer, ku ndaw sa ni la max ci say loxo, mënatoo koo fay. Nga war a delluwaat seen kër di yoon léeg-léeg fu ne nga wëndeelu fa, rusati nga faa dellu, dem ba di fa dellu, xale ba ne du ma fa dugg, donc waxoo ma woon lii, nga tas. Li yaa ne divorce yi, góor ñi nañuy wax dëgg. Man tey su ma doon góor yor kër gu mag, jabar ju ma takk ba donte dama jël appartement, il faut ma jaarale kër gu mag, dërëj la fa ba pare.
Wuyu leen.
Ba nga xam ne ci kër gi e jëlal lii.
Dëgg la.
Man su ma doon góor takk la jor gu sama kër ndaay, sama kër baay, am naa fu ma la mën a dugal, dama lay jëlee ci kër gi mag gi, wàcce la fa.
Ba pare.
Nga toog fa, ma dërëj la fa ba xam yow la kan.
Ak ay dëgg.
Soog la faa jógee ber la.
Góor ñi wuyu leen.
Xale bu jigéen boo ci génne kër gu mag, bu demee sëy lu rëy kër gu ndaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ko ci appartement.
Mënuñu ko.
Duñ la toggal, duñ la fóotal, taluñu la. Kër goo ci dugg defe ne jeeg ba day fay.
Ak ay dëgg.
Ñetti ëmb yu nuróo nga fay fekk te yëpp tilim la.
Salte rek.
Maa la wax lii.
Salte ak taayal.
Waaye bàyyi ma yow.
Moo tax ma ne jonge amatul.
Ah déedéet, déedéet.
Dañuy jonge jonge.
Jonge day ànd ak set ak mën a togg.
Ah, jonge day ànd ak set.
Day ànd ak set, mën a togg.
Pour man jonge wàllu néeg la, ay cristal, ay fer.
Wàllum néeg bu forox toll loo ko dee.
Ah, ok.
Dara day set di. Matelas day xeeñ neex di. Néeg dabalaa bi ma dugg sànq ba léegi maa ngi bittal ñu ko ci kaw lal bi. Dara ba nooy nepp may sàllal ñu.
Waaw, dëgg la.
Mu taga ma ñeenti njege naa may bittal ñu ko fu ne.
Xeeñ gowe gu neex.
Maa la ko wax, ba mu duggee la ma tegal gooyo ga, pompe néeg beeg yëpp mu nu mu tuddati?
Sama mag gi dafa set.
Kilim bi attiré ko.
Set la xam.
Muy neex, sànq ba léegi maa nga fa. Avant nga ma fay génne dañoo dëgg.
Ankay.
Sànq ba léegi maa ngi fa di bittal ñu.
Sonn naa.
Bu salte woon fii laa koy kal ci saal bi.
Naa leen sonn naa avant ma koy génne.
Ab jeeg day set.
Loolu la xam. Set la xam, suy wax nga set lay day. Su lay dëgg da ngay bëgg mu dayaat.
Maa la ko wax.
Parce que odeur bi muy dégagé dafa.
Waaw, te dara bu weex day nelaw loo góor.
Mais damay dégg chaque jour tamit fi may tëjee rek, ab jeeg daal di ñëw naan ii man dama set, man dama def lii, dama def laa, dama def lii, te ñu ci bari ñuy wax naan dama set, dama set, setuñu.
Setu ginaar lañ yor.
Da ngay xaar ba ñu waxal la.
Ku la ci romb nga topp ko.
Comme li ñu def sama mag.
Eh, namu ma dara, kenn du ko wax, dañ la koy waxal.
Dëgg la.
Koo dégg mu naa man namu ma dara, man da ngay toog ba ne la yow namoo dara, ma samay bët laa yor di xool. Kër gu ne lay dugg. Ku ma la set na, set na. Sama rakk ji set na. Sànq li maa ci néeg bi.
Macha Allah.
Dëggal laa ñëw ba mu neex, kilim bee xet gu neex ki attiré wu may sàllar ñu.
Tata Mbodj, dama lay seet si sa kër incha Allah.
Waaye bu seet si ma, waaye boo ma seetee seet ku xam xale jigéen ñi.
Ah, dama
ku lay maîtriser moo tax man la ku ñemewul dëgg doo ma seeta.
Seydina Aline, man doyalu ma. Macha Allah, neex li mu wax tamit dëgg la. Dafa neexut a dégg waaye dëgg la. Jigéen ñi xaaj bi yëpp waa mënuñu togg, mënuñu fóot, mënuñu bale, dañuy set setu.
Maa ko njëkk a def vidéo taal ko Sénégal, moo ma gën a lancé. Te loolu moo ko moo am.
Moo am.
Mënuñoo togg, mënuñoo fóot.
Dëgg la.
Mënuñoo bale. Mënuñu ay mbelle, mënuñu waxtaan. Ñoom pour ñoom lal ba néeg ba kese la, sëy bi néeg ba kese la, te ku la ci sëyal 2 weer ne la j'aime pas, dama sonn, benn doom laa am. Yow benn doom, xale li ma gën a jaaxal, benn doom sax léegi da leen di déranger. Benn doom kott la ñu am daal di cay pare.
Mënuñu ko téye.
Mënuñu koo téye.
Xamuñu ko.
Fukki kuus ak juróom-ñett nga sànni ko ci ëtt muy tereene.
Man su ma leen doon conseillé Ah, li ma naan sëy c'est pas obligatoire, du force.
maa détaal.
Ah, soo ko mënul toogal nga jaamu Yàlla, bañ a am far, bañ a am dara, xaar Yàlla mu daal lay jël, nga ñaan Yàlla 120 moo gën nga dem sëy ji ndeysaan, jaxase kër ga, jaxase famille ba, salte, mënoo togg, mënoo fóot, benn doom dañ maa opéré, dugg na fii génn fii, doy na waar daal.
Ëpp na.
Dinaa la seet.
Ñu jur ñu góor ñi ngi muñ.
Ndeysaan.
Ñu ngi muñ. Am na goro yoo xam ne ñu ngi Waaw.
am na goro yu am fulla. Yoo xam ne dañ lay ba. Soo leen jaxaseeg sa doom duñ fa nekk naan ab dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla balaa.
Ku mel ni Mbodja, man de du ma ne kenn Yàlla ak yow. Moom sama doom moom boo ko waaye doo neex la.
Maa
Xañ nga ma sama doom, xañ nga ma sama doom waaye doo neex la.
Ma bàyyi la.
Kon ziar naa ñëpp di la bëggee bébé, di kontaan ci invité bi. Sama xol seet na guyu nag, may sa yaay niroog yow.
Dëgg la.
Dëgg du neex, di kontaan sama rakk ji rek Daba laa moom nga xam ne moom tarkal la. Ñëpp xam nañ maa moom, muy sama rakk di sama xarit. Xam nga ne li yombut, ma yendu këram toute la journée. Suba ba ngoon, c'est la première fois.
Moom dafa baax.
Moom moo ko am.
Moo ko liggéey.
Te moo ko liggéey.
Kenn du moom, moo ko liggéey, sama mag ji.
Ziar naa ñëpp.
Gudd fan rek laa koy ñaanal. Ñëw gaaw jox ko billet Makka.
Jeex a tàkk.
Incha Allah. Merci beaucoup. Kon à la prochaine fois. Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi fi.